2024 bu ñu jëlee réew mi, yéen ñëpp ci kaso bi ngeen di tawe. Waa APR, yéen lay waxal, mani bu ñu jëlee réew mi 2024, yéen ñëpp di ngeen dugg ci kaso bi. Farba Ngom, yow lay waxal, di nga dugg ci kaso bi. Lat Diop, di nga dugg ci kaso bi. Tahirou Sarr, ci kaso bi ngeen di dem. Yéen ñëpp, yéen ñëpp di ngeen dugg ci kaso bi. Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye ba mu ñetti yoon di nga dugg ci kaso bi. Yéen ñëpp di ngeen ñu jox suñu xaalis, xaalis bi ngeen sàcc Sénégalais yi dina feeñ. Waay Ousmane Sonko, yow la ñuy déglu nga jàppal ñu lay sàcc ak Diomaye. Yéen la ñuy xaar ci loolu. Farba Ngom jàpp nañ ko, waay jàpp nañ Farba. Farba, di nga xam ne ñoo la ëpp doole, ñoo la mën. Macky Sall dem na, ñu nag yow fi des. Farba Ngom jàpp nañ ko, jàpp nañ Lat Diop. Waay Lat Diop jàpp nañ ko. Lat Diop, xaalisu LONASE bi nga lekk di nga ko génne. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi waxoon na ko. Waay jàpp nañ Aliou Sall. Waay Aliou Sall, suñu 400 000 yi Ousmane Sonko waxoon, jàpp nañ ko, di ngeen ko génne, di ngeen génne suñu xaalis. Ñun patriotes yi, lu ñu leen wax lu dëgg la. Jàpp nañ leen ci kaso bi ngeen di jaayee yéen ak kanaat ne leen jàpp ñoom ñëpp.
Mais bàyyi, Farba Ngom, dégg naa dañ koo jàpp bañ koo bàyyi bàyyi.
Waa jëpp a bi.
Waay gaay, kon moom gaay dara récupéré wuñ ko ci moom. Mais Tahirou Sarr dara ah. Wey wey gaay, mais Lat Diop tamit dara récupéré wuñ dara ah. Wey noonu la gaay, mais Mansour Faye nag dara ah. Wey gaay, Aliou Sall su yore suñu 400 000 nag moom récupéré wuñ dara ah. Wey gaay, noonu la. Wey, ah mais Diomaye la. Booy nañ ko jiiñ Diomaye mu jeex ah. Waaw, parce que ñun tamit gaay, xam nga duñu échoué, nañ ko jiiñ Diomaye.